من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu nu sante Yàlla sama boroom subhaanahu wa taala, wala Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, noo ngi dellusiwaat ci jotaay bi nu baaxoo di amal alarba ju nekk ci waxtu wi, mu jëm ci téere bi nga xam ne mooy ngën ji téere. Di ñaan ci Yàlla mu barkeelal nu jataay bi, booleeg sunu làmmiñ barke ba lépp lu ca bàyyi ko doon luy jariñ àddina ak àllaaxira, ni ko Ibrahima doon ñaane: waj'al li lisaana sidqin fil axirin. Dañuy jox Sëñ Abdul Ahad, gannaaw mi ngi fi, li nu war a fi nu war a tàmbalee. Inna Allaha yudxilu alladina amanu wa amilu salihat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة، من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة، إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس، وكثير حق عليه العذاب، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Bismillahi arrahmani arrahim. Kon borom bi subhanahu wa taala ci aaye yële jàll da ci doon wax ñenn ci nit ñi ñoo xam ne naam ña ngay jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla ga dafa taxaw ci kaw xarf. Xarfu mooy cat, xarful jabal mooy tarafuhu. Mel ne kees gii rek, bu fekkoon ne nit daa taxaw fii ci cat li, nga xam ne du am li ñuy wax tawazun, équilibre, lu ko daaneel day yomb lool. Dëgërut daal ci jaamu Yàlla gi mu nekk, dëgëru ci. Am ñu wax ne ala xarf mooy ala shakk, loolu laazimu maanaam baat bi la, mooy ba tey génnut li ñu waxoon, mooy day sikk sàkka ndax yaqin àggut ci biir xol bi. Am ñuy wax ala shart, ngir mu mën a wéy continuer ci lislaam bi, day fekk la mu sart cim xelam mu di ko ca am, bu ko ca ñàkkee am génn ca. Saa boo xamee ne dugg na ci diine ji mu jikko, doonte diine ñépp la jik, waaye moom ci aw gisiinam diine bu ci tàbbee addinaam daa war a baax. Loolu ñu wax ne am na ay nit yoo xam ne dañoo bàyyi ko woon Màkka ñëw Madina. Bi ñu duggee ci diine ji, ñu wax ne koo ci xam ne sa fas ya nga yoroon day jur, say soxna di am ay doom yu góor, naan ji diine day jig na ma. Soo xamee ne Yàlla daa dogal fas yi di dee wala soxna yi sax di am ay doom yu jigéen, nga wax ne ji diine day jiguma. Loolu mooy fa in asaabahu xayr. Xayr baat la boo xam ne dugal na lépp loo xam ne xeetu xéewal la di bëgg-bëggu bakkan. Su ko fekkee ci biir diine ji, itma anna bi, mu soccee mën a am xel mu dal ci nekk ci di ci wéy. Saa bu ko ca fitna fekkee nag, mu daa di murtad, génn. Xam nga kooku jaamu yàllaam gi ay xuduudu a nafs génnu ci, ay bëgg-bëggi boppam. Waaye doomu aadama bu bàyyee buum gi ko Yàlla tàllal, muy buum goo xam ne mooy buumu lislaam, mënta toog ak loxo yi neen, faaw dana yëngu ci leneen. Ku yënguwul ci lislaam gi da nga yëngu ci leneen. Moo tax kooka borom bi subhanahu wa taala ba mu ko melalee ci ne xasira dunya wal axira dalika wal xusraanul mubin, da caa teg ne yad'u min dunillahi maa la yadurruhu wa maa la yanfa'u. Ba mu génnee ci lële, daawut ay xërëm di leen jaamu, bàyyi boroomam, te xërëm yooyee kat duñ ko lor waaye duñ ko jariñ, ndax lor ak njariñ mënuñoo bàyyi ko ci jëmmi xërëm yooyu, waaye sax mënuñoo bàyyi ko ci lépp loo xam ne rek dañ ko samp di ko jaamu te doonul Yàlla borom subhanahu wa taala. Yàlla itam melal jëfam joojee ci ne loola ba tey réer gu sori la, dalika huwa dalalul baid. Tegoon ca yad'u laman darruhu aqrabu min naf'i, ma ngay jaamu itam loo xam ne loram ja. Foofu boroom xam-xam yi seeni wax bari na fi lool, waaye man nañoo wax ne la jur seen bari wax ja weesuul defe ne maanaam ñaari aay Bële daa am lu mu dàq, bii di ko saxal. Ndax fële borom bi ne maa laa yadurruhu wa maa laa yanfa'uhu, fii mu ne laman darruhu, mu mel ne masdar moo xam ne dañ ko laafal faa'ila, mu mel ne xërëm bi ci boppam dafa am lor joo xam ne daa gën a jege njëriñ li. Waaye kenn ku ne xam ne ne idaafa dañ koy def ci àdduna sabab, àdduna sabab. Mën nañoo jël masdar laafal ko maanaam zaman, al makru layli, laafal ko zaman. Waaye mën nañoo jël sax masdar ni mu ñëwee foofu laafal ko loo xam ne ab sabab la, ndax xërëm bi ci boppam sabab la ci nit ki mën a loru, ni ko Ibrahima waxee rabbi innahunna adlalna, te xam nañu Yàlla mooy, waaye xërëm yi ay sabab lañ ci. Kon mën nañu wax loolu rek, yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi, lii nga xam ne moom la teg ci kanamam di ko jaamu, loolu la cay jógee ci ay lor tey dellu si ci waat ci boppam moom yi, loolu moo gën a jege fuuf li ciy bàyyi koo ca njëriñ. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi la bi'sa al mawla wa la bi'sa al ashir. Borom bi wax ne inna Allaha, Yàlla, yudxilu alladina amanu wa amilu salihat jannat. Yudxilu, inna Allaha yudxilu, ndeke Yàlla mooy dugale, mooy dugal ña alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañu lamata gëm, ba ñu noppee di jëf lamata jëf, wa amilu salihat, di jëf ay jëf yoo xam ne yu baax la. Boo gisee ma wax lamata jëf mooy yi bakkan di tudde yu baax, te boo ko indi woon ci miyaarul islam ku tudde lu baax lu bari la, waaye ngir yëf mën a baax ba Yàlla di ko nangu moom, ñun ñëpp bokk nañ dégg mbaa ñu gis sart ya ca boroom xam-xam ya teg, te mooy jëf ja na doon loo xam ne la ko lal ngëm la. Bu la neexee nga ne ixlaas, def ko ngir Yàlla, waaye itam na doon jëf joo xam ne dafa caa mutaabaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ko gëm lalee ba àggal moom jëf bi. Xam nga yéefar yaa ngi dimbalee doomu aadama yi, di leen jox ceeb, di leen jox lu ñuy naan, di leen faj sax ay lekk ci majjaana. Jëf jooju boo xool ci wàllu zahir day nuru jëf ju baax, waaye ngëm lalu. Walladina kafaru wa amaluhum ka sarab biqi'a yaxsibuhu zam'aanu maa. Li ñuy tudde ndoxum jinne di njonóor, mu nekk ci ab pàkk ci mar moom day jortu ne ndox la, xatta ida jaahu, xooji fu muy dellu saraab ba da saraab ba du dara di, kon fu xooji yi dellu mooy makaanu saraab fi nga jorte woon ne fi la saraab bi nekk, boo fa demee xatta ida jaahu lam yajidhu shay'a. Masalu alladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi riix wala riyaax fi yawmin aasif laa yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Kon jëf ji faaw ngëm lal ko. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, wa huwa mu'min. Kon bu ko ngëm lalee ñu def ko ngir jëm Yàlla, ngistal nekku ci, nga xam ne dañ ko def ngir jëm Yàlla rek. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan, nakira fi siyaqi nafi yufidu al-umum wala tufidu al-umum, wala yushriku ahadan bi ibadati rabbihi. Ni mu ñëwee ci xadis al-qudsi ba ana aghna shurakaai an shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri tarakahu wa shirkahu. Waaye na ca mutaabaa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ma ko waxe woon, maanaam jullit amul droit ci songu jenn jëf di ko def te fekk maanaa nekkut ne da cay topp ka Yàlla yónni woon, mu wóor ko ne lii kookaa ko def ba àggal, mu soog a ñëw di ko ca topp. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi. Li Yàlla tagge malaayika yi mooy laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Tag bu jub la war a doon ci digganteem ak sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam, mooy bul wax wax joo xam ne da nga caa jiitu ki Yàlla yónni woon, bul jëf-jëf joo xam ne da nga caa jiitu ki Yàlla yónni woon. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi. Su ko defee nga mutaabaa Topp sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sa jëf ji, ndax amila amalan laysa alayhi amruna wa huwa radd. Xam nga nit ñi, lu xol bu dee xadis bi nga xam ne moom dafa dem ci xol lijjanti ko, ñëw ci jëfi zahir yi lijjanti ko, xadis bi dem ci xol lijjanti ko mooy innamal a'malu binniyaat. Ñun ñëpp mën nañoo bokk julli, waaye nag innamal a'malu binniyaat, maanaa kenn ku nekk la ci sa biir xol la nga ci yéen, loola Yàlla ko xam. Waaye nag jëf ji ñu doon bokk di jëf itam, kenn ku ci nekk ngir Yàlla mën koo nangu na doon joo xam ne ndigal lu yonente bi da caa ne, wa illaa man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, dañ ko koy delloowaat, dañ ko koy delloowaat. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaa mansuuran. Kon ñi nga xam ne gëm nañ, al iman qawlun bil lisaani wa i'tiqaadun bil janaani wa amalun bil arkaani. Li muy iman, maanaam qawlun bil lisaan, daliluka ma limaada qulta bi anna al imana qawlun bil lisaani? Qaala taala qulu amanna. Qulu, kon wax leen. Bu ñuy wax ci lu ñuy waxe ci sunu làmmiñ, qulu amanna. Kon al imaanu qawlun bil lisaan. Borom bi subhanahu wa taala ci ay barab yu bëri bëri, wa ida sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafiidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna. Qawlun bil lisaan wa i'tiqaadun bil janaan, mooy li nga wax ci sa làmmiñ na doon loo xam ne mi ngi ci biir xol bi. Qaalat al a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu, duggut, wala ma yadxul al imaanu fi qulubikum. Laa yaxzunka wala laa yuxzinka alladina yusaari'una min al-kufri, noonu la, fil kufri min alladina qaalu amanna bi afwaahihim wa lam tu'min qulubuhum. Kon qawlun bil lisaani wa amalun wa i'tiqaadun bil janaan, waaye wa amalun bil arkaan. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan, inna alladina amanu wa amilu salihat. Maanaam iman gi bu ko làmmiñ waxee, xol fas ko, da ngay ñëw nag ci sharia, li ñu tudde sharia mooy julli yeeg wooreeg yooyu nga di ci yëngatu ci say cër ngir sa iman mën a wér. Waaye moom ne gëm naa rek di wax ca sa làmmiñ ma la gën a baax ci baati Yàlla yi, te bu ñëwee ci jàkk ji di sa la fekk Yàlla yi santaane muy wàllu sharia, sa yoon nekku ci, kooku sa ngëm ba tey dafa mat. Kon ñi nga xam ne amanu, inna Allaha yudxilu alladina amanu, Yàlla dana tàbbal ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, gëm arka, maanaam arkaanul iman ni ñu ko bokk xamee, yi nga xam ne ay ponk ngëm lañ, ñoo ko yi war a gëm yëpp daal gëm nañ bañ ka nag ña ngay jëf-jëf ju baax, Yàlla dana tàbbal leen jannaat, ay ajjana yoo xam ne tajri ma ngay daw wala dana daw al anhaaru ay dex min taxtiha ci ron ajjana yooyee. Foofu yéegi nañ fi ne ndeke Yàlla mooy dugale aljana, mbindeef du bi dugale aljana. Moo tax toujours borom bi subhanahu wa taala gis ngeen ko, faman zuhziha anin naar wa udxilal jannata, nga xam ne moom waa ji ñàkk gi ñàkk dem sawara dañ koo binaa lil maalum, du ma ne lil majhul, ndax ki ko ko soree moom sawara xam naa ko, ngeen bokk ko xam muy Yàlla. Faman zuhziha anin naar, nga xam ne waa ji li ko tee dem sawara mooy dañ ko koo soreel, waaye lu ci topp wa daxalal janna, déedéet, wa udxilal janna, moom itam bil binaa lil maalum, ndax alladi adxalahu al janna subhanahu wa taala naarifuhu jamii'an. Wa udxila al janna, boo defee tuuti rabbana innaka man tudxili annaara, man tudxil koo dugal, waxul man daxala naar sawara kenn du ko dugg, waaye kenn du ko xam di ko dugal si bopp, waaye man tudxili naar, kon sawara Yàllaa koy dugale, mais àjjana itam sa borom moo koy dugale. Loolu itam lu mat a ay xel la, ndax loolu mooy tax ngay dox di jéem a wut ca Yàlla aljana. Su ko defee ñëw na ci alquran lu bëree bëri, du ma ci baamaat, walladina yaquluuna rabbana asrif anna, rabbana asrif, rabbana isrif anna azaba jahannam inna azabaha kaana gharama ila axiri. Borom bi subhanahu wa taala kon mooy dugale aljana, ñam cee dugal itam lu sa lu wax yi bëri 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 wii fuuñi ñi mu wax rek, alladina amanu wa amilu salihat, ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, ñooña la fa sa borom subhanahu wa taala di tàbbal. Al iman wal amalu salih, Kooku mooy l'islam. Inna Allaha, Yàlla borom bi tekki ne inna Allaha, Yàlla yafalu ma yuridu. Inna Allaha yafalu ma turidu anta laa. Inna Allaha yafalu ma yuridu huwa. Yàlla li muy def mooy la mu namm moom. Waaw, lu Yàlla namm ndax xam nga ko? Déedéet. Wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Man day in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma adri, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma yufalu bi wala bikum. Inna Allaha yafalu ma yurid. Yàlla la mu namm lay def, la mu namm lay def. Bu ko defee nag loolu xam ko day tax nga tiit, ndax doo xam lu Yàlla namm lu mu doon ci yow, lu Yàlla namm ci yow lu mu doon. Fa'aalun lima yurid, wax na ko ci ay barab. Inna Allah, bu dee ci wàllu jëfam noonu la ci def, bu dee ci wàllu atte itam inna Allah yaxkumu ma yurid, jàng nañ inna Allah yaxkumu ma yurid. Ana foo ko raas cim xel lana am wala maayida, maayida la nekk woon tuuti rek defe naa ne inna Allah yaxkumu ma yurid, yaa ayyuha alladina amanu la tuxilu ila axiri. Kon inna Allaha yafalu ma yurid. Kon ndeke Yàlla dafa iraada ak xel, melaw iraada ngi foofu wu Yàlla saxalal boppam. Ñaari iraada nag ñoo am. Am na iraada qadariya kawniya, am na iraada sharciya. Iraada sharciya am na, am na iraada qadariya. Iraada qadariya mooy la Yàlla namu ci yow te fekk ba mu ko namee ba àggal da koo bind. Iraada sharciya nag mooy li mu namm ci sharia bii. Su ko defee bu yuridu llahu bikumul yusr, iraada lu mu doon, kawniya wala sharciya? Sharciya la. Ci sharia bii li Yàlla namm ci ñun mooy ak yomb. Wa man kaana minkum maridan, fa man kaana maridan aw ala safarin fa idda min ayamin uxar. Lu tax? Yuridu llahu bikum yusra, yuridu llahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insanu daifan, yuridu llahu wallahu yuridu alaykum wa yuridu alladina yattabi'una shahawati an tamilu maylan aziman ila axiri. Kon irada sharciya bu fekkee ne dafa waro ak irada qadariya, irada qadariya dox. Yonente yi boo gisee ñi woo ay gaay yoo xam ne maanaam duñ jéem a lijjanti iraada qadariya ba, iraada sharciya la ñuy lijjanti. Ñëpp woo, donc ñi woo ñëpp duñ wis, ndax am na ci ñoo xam ca iraada qadariya ba mooy duñ wis, waaye loolu du doon seen diggante tax ñu bañ a woo ñëpp, ñëpp lañu woo, parce que day jëfandikoo iraada sharciya. Loolu moo tax yonent Yàlla Nooxin wax ay nitam ne leen wala yanfaukum nusxi in aradtu irada sharciya an ansaxa lakum in kaana allahu yuridu irada qadariya an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjaun. Sama laa maa leen ku mën a laabiire laa, waaye du leen njëriñ dara moom laabiire. Seet loolu, wala yanfaukum nusxi in aradtu, bu ma nammee an ansaxa lakum, mooy irada sharciya bi ko Yàlla digal ci war a laabiire jaam. In kaana allahu yuridu an yughwiyakum, ndax huwa rabbukum, mooy seen borom, wa ilayhi turjaun ila axiri. Kon inna Allaha yafalu ma yuridu, mi ngi noonu. Yàlla namam gi nga xam ne moom la namm ci sharia, dégg nga, kenn wërta laytoo nameelam ga nga xam ne mooy qadriya bi ci ñàkk koo def. Borom bi tekki ne man kaana yazunnu an lan yansurahu llahu fi dunya wal axirati falyamdud bi sababin ila samai summa lyaqta, summa lyaqta. Qaalun loolay jàng summa lyaqta, Warsh di jàng summa liyaqta, falyanzur hal yuzhibanna kayduhu maa yaxiizu. Yàlla dana dimbale ab yonenteem, Yàlla dana dimbale ab yonenteem ci addina ak ci àllaaxira. Koo xam ne dangaa njort te bokk ko iñaane moom yonente bi alayhi salaatu salaam, ku bokk ci ñi ko iñaane te jort, ku bokk ci ay noonam te jort ne Yàlla day def loo ak dimbale ko moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku defee Yàlla day def lu waroo ak dimbale ko. Kon nag maanaa loo man def ko ci dindi li la naqari, ndax li la naqari bañ ñu dimbale ko. Soo bëggee dindi li la naqari nag, da ngay def li nga xam ne ku am lu ko naqari Mën def lu dul moom. Ku am lu ko naqari lool ba xajatul àddina bi, la nga xam ne mënta def lu dul moom muy xaro, def ko, dama nga xaru ji. Yàlla dana dimbale sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu gaa nun ay seede lañ ci, ndax noo ngi tiim téere bii wàccoon ci moom di ko wax, maa nga Màkka, diggante ba sore na lool. Yàlla dana dimbale yonenteem bi ci addina ak ci àllaaxira. Ku njort te bokk ci ñi ko iñaane, bokk ci ay noonam, looroo ak loolu, defal li nga xam ne ku amoon naqar ba naqar wa metti ci moom, loola rek la man. Te mooy lan? Jël ak buum dugg néegam, xool toilette ba mu takk ko ca, dugal ca baat ba, jël ab bang taxaw ca puus bang ba, dagg buum gi. Su ko daggee ba àggal, mu xool nag ndax hal yudhibanna, ndax dana demal kayduhu. Lu tax Yàlla tuddee ko kaydu? Mooy jëfi yéefar boobu, ndaxte daa mënul lu dul moom, daa mënul lu dul moom. Loola tax saa borom tuddee ko kaydu, wala da ko tuddee kaydu ndaxte li muy ñaane yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu moom, loolu yonente bi du ci lor, moom mi moo ci lor. Bu noppee na xool ba xam maanaam pexe moom mu doon def, muy jël buum dugal ci baat bi dagg ko, ba xam mën naa yóbbu, mën naa demal dara ci li ko naqari. Dara la ko naqaroon ba léegi dafi nekk rek. Hal yudhibanna kayduhu maa yaghizh. Loolu borom bi subhanahu wa taala mi ngi noonu. Kon man kaana yazunnu, damir ji dañ ne mi ngi dellu ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne daa jort ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne an naka lay mbir lan yansurahu llahu, Yàlla du ko dimbale moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi dunya wal axira, ci addina ak alaxira. Kon fal yam dut na tàllal, fal yam dut na tàllal. Lu muy tàllal bi sababin ak buum, bi xablin ila sama, na tàllal ak buum ila sama yi. Moo asamaa fi luxati mooy maa alaaka, lépp lu féete kaw. Am nañu ne asamaan jële la, waaye xam nañ ne ngir taxakum gi mën a mat mooy na dugg néegu boppam rek, lu ko tiim bu ko neexee ba mën na ko def ci ne. Am na itam ñoo wax ne ku defee ne Yàlla du ko dimbale, demal fa ndimbal la jógee di asamaan nga sàkk ko. Te defe naa ne kenn mënta dem asamaan de dimbale foofu la jógee di. Lu ngeen foog, Yàlla ñi mu dimbale foofu la leen di dimbalee. Moo tax bu leen dimbalee ba àggal kenn du ci man dara. Koo xam ne da ngaa foog ne Yàlla du ko dimbale, demal ba fa ndimbal di bàyyi ko nga daggu. Te loolu xam naa ne bokkut ci, xanaa bu fekkee da ngay naaw kat, foogu ma ne da nga naaw, waaw foogu ma ko, ndax binde wuñ la ko. Kon fal yam dut na tàllal bi sababin ak buum ila samaa, bu àggalee summa yaqta, bu ko defee mu dagg buum gi. Summa yaqta foofu dagg nañ fi maf'ul bi ba dagg ba summa yaqta na dagg, maanaa summa yaqta nafsahu xayaatahu, bu ko defee mu dog, ndax alqatahu mooy nihaaya shay, jeexu dara wala alku dara rek. Maanaam dagg dundam mu jeex jóge ci addina bi, wala moo xam nu muy fexe daal ba loolu ko naqari daal mu génne ko ci boppam. Te defe naa itam bu defee loolu moom moo cay lor rek, waaye Sayyidina moom fam ne woon fa lay def. Am na ñeneen ñu joxe beneen prix, nee ñu damir bi ci Allah yansurahu mi ngi dellu ci man ji. Ndimbal fii kon su boobaa maanaam rizq, muy maanaam wërsëg. Mooy koo xam ne ci nit ñi daa jort ne Yàlla du ko wërsëgal moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci àddina ak alaxira, ba tey na rey boppam, ndax wenn yiw nekkul ci dund goo xam ne wërsëgu Yàlla nekkul ci, ndimbalul Yàlla nekkul ci. Dund goo xam ne amoo ci ndimbalul Yàlla, amoo ci wërsëgu Yàlla, kooku moom baye boo nga daal di foofu. Ku jort ci nit ñi ci ne Yàlla du ko wërsëgal, maa ngi juum, maanaam damir ji su boobaa ne man kaana yazunnu ci wax ju njëkk ji mooy ku jort ci noonu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ne Allah yansurahu Allah, Yàlla du dimbale yonent bi alayhi salaam. Bu dee ci man ji nga xam ne ñi, bu dee ci Allah yansurahu damir ji dañ koo delloo ci man, mooy ci nit ñi rek, ñëpp rek, nit ñi daal ku ci foog ne Yàlla du la dimbale ci àddina ak alaxira, kon bàyyi ba nga dee, ndax dund koo xam ne maanaam ndimbalul Yàlla nekku ca, wërsëgu Yàlla nekku ci, kooku dee ko gën. Loolu am ci bu fekkee nañoo jël damir jooju ñu delloo ko ci man gi, mooy koo xam ne ci nit ñi daa defee ne Yàlla du ko wërsëgal ci àddina ak alaxira, na dee, ndax dund gu amul wërsëg, amul ndimbalul Yàlla, kooku amul benn njëriñ. Moo tax ku mel ni Abu Ubayda nee na yalwaankat mas naa taxaw ne man yansuru nii nasarahu llah, maanaam mooy man yarzuqni razaqahu llah.
Ana ku may wërsëgal bu maanaam mooy kon la yansuruhu foofu ci maanaam mujj mi mooy koo xam ne daa jortu ci nit ñi ci ne Yàlla du ko wërsëgal na génn àddina. Kon da génn àddina, te loolu sax am na ñu koy def ndax ne barsax barsax lu ndaa barsax ñoom lool la day jàppal dañoo wërsëg. Waaw, moom nan ko kii rek topp ko ba fa mu jaar rek, donte dañuy dee sax nan ko def. Kon ku jorte ne sa dund gi Yàlla du la ca wërsëgal, bay boo kon nga génn àddina. Lu tax? Ndaxte al arzaq bi yadillahi la tunaalu illa bi machiatihi, maanaam wërsëg yi loxol Yàlla la nekk, kenn mënu cee am dara lu dul ci coobareem. Koo xam ne nag da ngaa jàpp ne Yàlla du la wërsëgal te mënoo koo muñ, kon bayee boo nga xaru, ndax boo noppee nga xool ba xam sa xaru googee dana yokk ci yow wala dana dindi li la naqaree ndéet. Almuhim, suñ ko firee, suñ ko joxee firi moom mooy day soññ nit ki ci mu gërëm li ko Yàlla jot a dawalal, te bañ a mel ne waa yi nga xam ne yaabudullah ala harfin fa in asaabu xayran itma anna bi wa in asaabatu fitnatun inqalaba ala wajhi. Am nañu ñu wax ne aaya bi dafa wàcc ci ay nit, ci ay jullit ñoo xam ne bi ñu soog a dugg ci lislaam ndimbal li daa yeex lool. Xam nga nag Yàlla mooy soog a dugg ci ay yëfam fii mu ne mu téye bunt yi tëj ko, foo dugg mu tëj kii rek di la seetaan rek nga jaaxle, léeg-léeg sax doo am dépense. Ci seetlu ko ci lépp lu baax looy soog a dugg fii mu ne noonu la lay def, nga bañ a bàyyi tu rek, xamal kon lu metti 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 xasaa yi la ci yow rek la nekk. Maanaam fa ngay mujj nag mooy mu jekki-jekki xam ne yow mii dëgg la ci yow lii nga xam ne ci ngay kërti kërti suba ngoon, mu soog laa ubbil ay buntu wërsëgam. Kon loolu ba tey lu mat a bàyyi xel la. Dafa amoon ci biir jullit ñi ñoo xam ne dañoo wax ne dañoo yeexlu woon ndimbal li ñëw ci yonente bi alayhi salaam. Ndax xam nga ne xëy rek am 40 at tàmbali woote te yow yoroo benn dërëm, léegi-léegi sax sa kër bis bi lépp ba mu jeex ñaari tàndarma fay nekk, léeg-léeg bis bi lépp ba mu jeex benn tàndarma fay nekk. Ci xadis yu wér, Aïcha radiyallahu anha mi ngi nettali yalwaankat bu mas a dugg boo xam ne nee na waa kër gi, waa soxna yonente bi alayhi salatu salaam, kenn amut loo ko ca sarax ba mu des man maa ci yor ab tàndarma boo xam ne bi ma ko saraxee da koo xeex moom soxna si daf ko ñaal jox bi kële jox. Nee na ma melo woowu rafet ci man lool ak yërmaane jooju. Bi ma ko nettalee yonente bi alayhi salatu salaam, mu ne ma kooku de Yàlla dana ko tàbbal àjjana ci yërmaaneem jooju. Wala ko li may teel foofu mooy kër yonente bi alayhi salatu salaam bisub ab tàndarma fa nekk, wala bisub lemu ñaari tàndarma fa nekk, wala léeg-léeg sax mooy ne waaw lu ñu lekk ngi fee, ñu ne ko déedéet, mu ne inni idan saayim, kon woor naa, kon woor naa gannaaw lu ñu lekk nekkul ci kër gi, te mooy xayru xalqillah. Kon ñu ànd ak moom mën naa am ñu ne kii daal suñ bu yoroon yëf yi daal ci yoru dara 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 dara, Yàlla ñu naan daa jubóo moom kër gi dara newut. Moo tax fii ne kër boo gis nit ñi dëgmal ko rek, dégg nga, bari ko lool, xamal ne njëriñ la, xamal ne maanaam jinax bari na, jinax foo ko dégg muy kurti kurti rek daa nga, waaye fu jinax newut nit du fa nekk. Moo tax fii nit ñi léeg-léeg dañuy ñëw noonu fees noonu nga defee ne waaye liñ fi jëriñoo moo leen fi indi, bu ko loola noppee nga doo ko gisati kenn. Bu dee boo ko mën a nga xool gaa ñi rek ni ñu pees fii déet, bu yëfee jeexee ñu dem seen yoon. Kër Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn doo fa nekk, kenn ndaw fa nekk, ndax moom waa kër gi képp luñ dundee da leen a fii mu ne. Ba ko soxna yi bëggee soxna ci laaj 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 laaj, Yàlla dane ko kaay ma wax la loo leen di wax. Wa in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha fa taalayna, kaay leen umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilan, ngeen dem ñibbi ñibbi leen. Wa in kuntunna turidna Allaha wa daar al axira wa rasulahu wa daar al axira fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Loolaa tax ñu mën faa nekk. Kon yeexlu moo tax suñu borom wax na ko ci suuratu Hud, fa laallaka taarikum ba'da ma yuha ilayka wa daa'iqun bihi sadruka an yaqulu lawla unzila alayhi kanz. Waaw, léegi boo witul fa laallaka taarikum, mbaaru da ngaa gën a bàyyi lenn ci liñ la wax yu. Fa laallaka taarikum ba'da ma yuha ilayk, mbaaru sa xol bi day xat ci gaa yi liñ naan lu tee kanzu wàcc fi, lu tee mu am kanzu, te nit ñi dañ koy wax la wa daa'iqun bihi sadruka, parce que loolu daa metti itam, maanaam ñooy fi mu ne te muy dëgg yoroo dara, sa xol da ci xat ba muy nga bàyyi daara ji war a topp gaa yi. Am na ñoo xam te li bàyyi loo daara yëpp loolu rek la. Wa daa'iqun bihi sadruka ay yaqulu lawla unzila alayhi kanz. Ñi ngoog kon dañoo yeexlu ndimbalul yonente bi, Yàlla dimbale yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Aaya bi wàcc di leen leeral ne leen koo xam ne dangaa ànd ak yonente bi alayhi salaam te ndimbali Yàlla yi nga yeexlu ko, kon deel, ndax Yàlla kat dana dimbale sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ñi nga xam ne dañ koo wan ginnaaw, mushrikuun yi.
Waaye nag ci waxtu woo xam ne du maanaam waxtu wam ko wutal appal ko ko rek dañ koy àgg mu soog a mën a am. Su ko defee mbokk yi, aqrabul aqwaali ila sawaabi mooy li nga xam ne alayhi jumhurul mufassirin, te mooy wax ju njëkk ji. Wax ju njëkk ji mooy koo xam ne dangaa jàpp ne Yàlla du dimbale sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci àddina ak alaxira, loolu nga foog. Kon defali pexe, defali pexe mooy jël ak buum nga takk ko xoj ci sa bopp, bu ko defee nga dagg ba xam hal yuzhibanna kayduhu maa yaghiz. Loolu moom la Ibnu Jarir at-Tabari wax, at-Tantawi kadalika noonu la wax, nee na loolu parce que alquran da koy dëggal. Mbooleem ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla gëm gu wér tey jëf-jëf ju baax, ñoom itam fii la ñuy dugg, Yàlla dana leen dimbale for force, for force la leen di dimbale. Ko defee nag duñ am dara, maanaam da nga dee ba naqar ndax danañ ko am. Alquran laa wax di inna lana rusulana walladina amanu, loolaa leen dugal fi lxayaati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Fii ci dundu àddina gi la leen suñu borom subhanahu wa taala tàmbalee di dimbalee. Ak bis ba nga xam ne ndimbal nag daa yaatu, bu ne ndimbal rek nga ne waaw di séntu ay rëy rëy rëy, waaye ndimbalul sama borom daal ko am ci gàttal. Ñun daal danañ dimbale suñu ndaw yi ak ñi nga xam ne dañoo gëm fii ci dundu àddina gi wa yawma yaqumul ashhad. Waaye ci beneen barab borom bi nee na wa ida xalaw addu alaykum al anamila min al ghayz qul muutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Kon loolu mbokk yi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Yoonu sa borom bi moo bindoo noonu, soo ci soogo dugg lépp ay dëgg la ngir koo xam ne da ngaa ragal nga mën a dëpp. Boo ci duggee dañ ci yàgg lool, yàgg ci lool, waaye nga nekk ci rek ndax da ngaa defe ne aman naa rek daa doya. Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Boo doxee tuuti ci biir saare am na ci nit ñi nag ñoo xam ne dañ naan gëm nañ, waaye teg leen loree ci Yàlla, daa fekk lore buñ leen ci Yàlla rek. Wa mina naas man yaqulu amanna billahi fa ida udiya fillahi jaala fitnata nnaasi ka azabillahi. Kooku day bàyyi mbugalum Yàlla ni mu rëyee, fitna yi ja nit ñi fitna nit ñi lay jàppe ka azabillahi, comme maanaam du Yàlla, comme mbugalum Yàlla moo tax mu génn ci day yomb. Moo tax soobu yoonu Yàlla moom yomb na, waaye àgg moo jafe, àgg ci moom moo jafe, waaye dugg ci moom yomb na moom. Waaw, waaye bi ne bu ne ba ca yoon nag day am ñoo xam ne léeg-léeg ñu ne di nga te ñoo jéem a kiyaat ah demal bu ragal yooyu yëpp, innama dalikum shaytaanu yuxawwifu awliyaahu falaa taxaafuuhum wa xaafuun in kuntum mu'minin. Yooyu seytaane koy rek, waaye sama borom insha allahu taala dana la dimbale ci addina ak alaxira. Nee na wa kadalika anzalnaahu ayatin bayinat. Niki noonu anzalnaahu, damir bi day mi ngi dellu ci alquran, moo ne wa in lam yasbiq lahu dikr, waaye siyaaq bi moo nu koy xamal. Wàcce nañ ko moom alquran xaala kawnihi ayat, mu doon ay ayat yoo xam ne mushkilaat la, la bayinaat waadixaatu dilaala. Alquran li muy teg tele lu leer la. Wa ma bihi yuna bila dalili gayru alladi zahara lil uquli, wa ma bihi yuna bila dalili gayru alladi zahara lil uquli. Alquran daa leer nañ nañ nañ, yow mi nekk ci lëndëm rek yaa bañ mu leer. Waaw, ku bañ ku nekk ci lëndëm rek mooy bañ mu leer, mais ayaat yu bayinaat wax na ko ci ay barab yu bëri bëri, ay ayaat yu leer nañ. Teew nag am nay sa yooyu moo ci ëpp, yooyu ci ëpp maa aay yi nga xam li ñu tegte la daa leer moo ci ëpp. Hunna ummul kitab, huwa alladi anzala alayka alkitab, minhu am na ci ayat muhkamaat mooy waadixaatu dilaala, te ñoo ci ëpp. Hunna ummul kitab. Am na yeneen yoo xam ne nag mutashabihaat lañ. Ñi nga xam ne Yàlla dafa def ci seen xol ak zayq ñooy jéem a toppaat yooyu. Fa ama alladina fi qulubihim zayq fa yattabi'una ma tashabaha, lu tax? Ibtigaa alfitna wa ibtigaa tawilihi wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Mi ngi noonu. Kon alquran ayat yu leer nañ ñi la, yoo xam ne bu fekkee ne yaa ngi koy settantal da ngay xam bu baax fi ngay teg sa tànk, bal da ngay am leeru xol goo xam ne moom ngay doxee ci biir nit ñi, boo xam ne da ngay dugg ci biir nit ñi di ko doxe moom leer googee. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu Noor yamshi bihi fi nnaas, muy leer goo xam ne da nga koy wax ci biir nit ñi mu leer nañ lool. Wa kadalika anzalna ayatin bayinat. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa anna Allaha yahdi man yurid. Waaye gis nga ca war a ñëwaat ànd ak ayaat yi li ñu doon doon bayinaat, kon ñëpp waroon a jëndee ko am na loolu rek la xel la jox. Ayaat yi comme dafa nekk bayinaat, li muy tegtale daal leer naññi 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 fi Yàlla bëgg ñu jaar fa, leer na naññi li Yàllay bañ, leer na naññi. Kon mel ne ñëpp a waroon a dugg, mu ne ah déet, wa anna Allaha yahdi man yurid, Yàlla kay mooy gindi ku mu nam. Allahu yajtabi ilayhi man yasha. Suratu Shura, allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Te nag wa ma yatadakkaru illa man yunib. Kon Yàlla mooy xëccal boppam, tànnal boppam ci biir jaam ñi ku ko soob. Walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina. Nahdi bihi, gannaaw noo ko def mu dig leer ne mel na ñëpp a waroon a dugg, waaye nahdi bihi man nashaa'u min ibadina, yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al amsala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Borom bi subhanahu wa taala kon loolu wax na ko ci ay barab. Wallahu yad'u ila daari salaam, Yàllaa ngi woo ñëpp ila daari salaam, muy lahum daaru salaam, kër gu magee mel ne kon ñëpp war a ñëw, ndax wallahu yad'u dañoo dagg maf'uulun bihim, mooy kulla ahad, wallahu yad'u kulla ahadin ila daari salaam. Waaye ànd ak loolu mu tekki lan? Wa yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim. Kon wa anna Allaha yahdi man yurid, nasalullah taala an nakuna mimman yuridu an yahdiyahu. Wa anna Allaha yahdi man yurid. Kon Yàlla mooy gën koo na moo léeg-léeg mbir day leer naññi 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 te du am comme koo xam day mel ne li ko li tax mënta leer ci bopp doo xam lu mu doon. Waaw, lu mu doon xam nga ko. Léeg-léeg nga dégg naan li mën kii mel ni yëf yi ñu tax leerul ci boppam bi, Yàlla doo nga la. Wa anna Allaha, Yàlla mooy gën ko ko soob. Ñaar nit mën nañoo bokk ndey ak baay, kee xam fu muy teg tànkam, kee sànko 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 lool lool ba ak jadee ba sax nga xam ne maanaam toona bi mu nekkee ak kii noflaay bi mu nekkee duñ bokk sax ay gis-gis. Fekk nag Yàlla moo taxal naan wa anna Allaha yahdi man yurid. Mu tekki moom borom bi subhanahu wa taala lan inna alladina neewoon naa leen al adyaanu sitta, xamsa batila wa waxidun, waxid rek ci nekk dëgg. Xamsa adyaan yi juróom benn la, juróom yépp yi neen la, benn doon na ci doon dëgg. Inna alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom lañ jiital ndax ñoo ëpp daraja. Gëm nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon alquran ci ñoom la tàmbalee ngir wane ne diiney lislaam mooy diine digg ju taxaw ci maanaa mën a am ngërëmul Yàlla. Fii mu ne nii ci jamono ji day amul lenn lu nit ki mën a jaamoo Yàlla jàppe ko muy diine di ci am ngërëmul Yàlla lu dul diine sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu. Diitu ko nag diine nag bàyyil xel ne mooy lépp loo xam ne danga caa nekk te ñeme caa dajeeg Yàlla. Lépp loo xam ne aw dëgërin la nga nekk ca di ca dox te ñeme caa dajeeg Yàlla rek diine la. Na fekk muy la dëppoo la sayyidina moom rek saxaabam doon dox rek, ala misli ma ana alayhi wa ashaabi. Loolu kat alquran a ko wax, maanaam ab loi képp, loi bii réew mi àtte ci diine. Lu tax borom bi subhanahu wa taala fi surati Yusuf nee na maa kaana li yaxuda axaahu fi diinil malik, fi qaanuunil malik, maanaam loi may ko woon muy mën a jël mbokkam moomu noonu, mais ñële seen loi loola moom laaj na ko. Almuhim li ma bëgg a wax mooy diine mooy lépp loo xam nit caa yëngu suba ngoon te ñeme caa dajeeg boroomam. Loolu dama ne la sayyiduna Muhammad doon yëngu, doon yëkkati jaaseem ak saxaabaam ba tey ji ma luñ ko rax-rax-rax itam teewul rek sa borom di am ay taifa min ummatihi ñoo xam ne maanaam dañuy jàpp ca loolee duñ ko bàyyi mukk ci àddina ba Yàlla indi di feeñal ak dëggam. Kon inna alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ, nga xam ne mi ngi taxaw ci kaw ngëm ak jëf ju baax rek. Su ko defee arab beeg nit ku ñuul keeg kenn daal ku ci gën sa morom ku dul rek li nga xam ne mooy taqwa ja, inna akramakum inda atqakum. Ñi nga xam ne gëm nañ ak beneen kuréelu ñaareel bi, walladina haadu, ñi nga xam ne saaru yahuda, dañoo mujj doon yahud, Haada fulaanun tahawada mooy daxala fil yahudiyati, mooy siifi. Moom ñu tudde leen yahuda, askana leen ku ñuy wax yahuda, kenn la woon ci doomi Yaquba alayhi salaatu wassalaam. Am na ñu ne mi ngi bàyyi koo ci haada yahudu huudan, bi maanaa taaba, ndax dañoo tuuboon ci jaamu gañ jaamu woon sëlluwa ci inna huduna ilayk. Almuhim ñi nga xam ne doon nañu yahud daal ci gàttal, ba léegi jamono ji am na am déet, am na ñoo xam ne ay yahud lañ. Wassaabiina, kuréelu ñetteel bi mooy ñi nga xam ne ay saabi'oon lañ, mooy génn ci diine tàbbi ci jeneen. Arab bu ne sabaa azilfu, wala mu ne sabaa an-najmu, wala mu ne sabaa annaabu, mooy xaraja. Mooy moo tax ci jamono Yonent bi alayhi salaatu salaam ku bàyyi la nga miinoon dugg ci sëy naam rek dañ naan saabi, mooy génn la. Kuréel la boo xam ne dañuy jaamu ay biddiw, kuréel la boo xam ne dañuy jaamu ay biddiw, di jaamu ay malaayika. Nee na ñooy ci diine saabi lañ nekk. Saabi doomi Shisa la woon, Shisa doomi Aadama la. Ñoom ay biddiw lañuy jaamu ak di jaamu ay malaaka. Borom bi tekki beneen kuréel wan nasaara, ak ñi nga xam ne ay nasaara lañ, jamu nasaraan. Yaa gi mu baalaxa rek la, nit Isa yi te am doole lool ci biir réew mi. Seen feet yi sax jullit ñi dañ koy feet, ak ñu fee bari doole, ñu fi bari doole lañ. War nasaara nañ dégg li Alxuraan di wax. Am na ñu ne dañ ko askanale dëkk bu ñuy wax Naasira, dëkk la boo xam ne Isa fa la wàccoon, moo tax ñuy wax nasaara. Kuréelu juróomeel bi mooy majuus. Ñoom se lu ñuy liggéeyee jaamu jant, jaamu weer, jaamu sawara. Ñoom sawara dañ koy màggal lool, dañoo gëm sawara. Fursu gii defee naa mii noonu nañ ko lool ci jamono bi nga xam ne yent bi ñëwagul sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam xam bu sawara di ko jaamu, ndax gëmee adduna bi dafa séddalikoo ci maanaam alam bi dafa am ñaari asl, muy an nuur wa zulma. Kuréel beneen bi ci des mooy kuréel boo xam ne ñoom ay bokkaalekat Yàlla lañ. Walladina ashraku, ak ñi nga xam ne bayu kenn mawsuul la, walladina ak ñi nga xam ne ashraku bokkaale nañ Yàlla, moo xam dañoo wutal Yàlla moroom ci ay xiram wala ñu wutal Yàlla ay moroom ci ay nit. Almuhim ashraku, walladina ashraku, ñooñu ñépp nag inna Allaha yafsilu baynahum yawma alqiyama, ñoom ñépp Yàlla dana leen dajale bis bu mujj ba faslu seen diggante. Maanaam ñi war a dem sawara dem sawara, ñi war a dem dem àjjana, te benn kuréel dong ci dem àjjana nag insha allahu taala, muy kuréel bi nga xam ne ñoo ànd ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla dana dajale leen yow am atte leen atte boo xam ne bu maandu la. Nga ne ah sama borom sa xam-xam bi loolu moo ñi nga xam ne haadu wa nasara wal majusa walladina ashraku, mu ne la inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Yàlla ci boppam shahid ala kulli shay, dafa seede lépp, lépp la seede, lépp la gis, lépp la xam nu muy doxe. Xam nga ne ñi ko leen bëgg a dajale penc di leen lijjanti, daa doon koo xam ne lépp ma ngi ko doon seede. Moo tax yonente Yàlla Isa ba ko borom bi subhanahu wa taala ne ko aqulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilahayni min dunillahi, qaala mu noon ne laa laa daa gàtt, ta'addaba ma'a rabbihi, subhanak subhanak, seen leen baax, subhanak maa yakunu lii, muy maa yanbaghi lii an aqula maa laysa lii bi xaq, loo xam ne awma ci ak jaaduwut ma di ko wax, te mooy jaamu leen ma. Maa kaana li basharin an yutiyahu allahu alkitaba walxukma wannubuwa thumma yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah. Alxukma wannubuwa, maa kaana li basharin an yutiyahu allahu alkitaba walxukma wannubuwa. Te yonente yi loolu lañ leen jox, ulaika alladina aataynahum alkitaba walxukma wannubuwa. Ànd ak loolu daraja yi li ñu réere it teewut sañoo woo nit ñi ñu lay jaamu yow si jëmmam, parce que njëriñ nekku ci. Borom bi Isa wax ak moom ne ko maa kaana maa yambagi maa yakunu li an aqula maa laysa li bi haqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu. Même bu ma ko waxoon xam nga ko, ndax taalamu maa fi nafsi, donte nga xam ne man xawma dara maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsi, yow maa xam fii maa fi nafsi ka dara, innaka anta allaamul ghuyub. Doo xool ba nag door a wax li wax, wallahi ma qultu lahum, daa waxuma leen lu dul illa ma amartani bihi, la nga digaloon.
Te mooy an ubudullaha rabbi, tàmbale ko wa rabbakum la, an ubudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim. Ba nga xamee ne maa ngi seen biir moom kenn ñi mu maa wax naan yaay doomu Yàlla ji ma di ko ci bàyyi, waaye falammaa tawaffaytanii Yàlla, falammaa tawaffaytanii man xamatuma dina dara yow. Kunta anta raqiba alayhim, anta gis nga li ñu fas jum ci dugal mooy yow dong yaa leen doon muraqaba. Kunta anta raqiba alayhim inna Allaha ala kulli shay inna surtout inna Allaha kaana ala kulli shay raqiban. Kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid, wa anta ala kulli shay'in shahid. Kon Yàlla rek moom man gannaaw man kanam man kanam man gannaaw Yàlla dong nga. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay. Yonente yi sax li xam seen ginnaaw duñ ko xam. Li firnde ci loolu bari na. Yonente bi alayhi salaam ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi dafa taxaw ca xawdu ba mooy mbarkaam ma, ay saxaaba di ñëw wala ñenn ci ñoo xam ne daal jàpp nañ ci jullit ñi lañ bokk, mu gis malaaka yi di leen dàq, mu naan ashaabi ashaabi, ñu ne ko laa tadri maada ahdasu ba'dak, mu ne suxqan, kon suxqan, ñu ne ko ñii xamoo luñ sos sa ginnaaw, dañ fi bàyyi woon leneen lañ def lu bokkut ak loola. Laa tadri maada ahdasu ba'dak. Kon Yàlla rek mooy koo xam ne daa teewe lépp, dara fa dow ko maanaam. Kon inna Allah ala kulli shay'in shahid. Mu teg ci moom borom bi subhanahu wa taala ne alam tara, xanaa gisuloo ci sa xol bii, ndax alquran la wax waaye yow xamoo ko woon, soo ko alquran waxee nag nga gëm ko ci sa xol bii. Alam tara, xanaa gisuloo ne anna Allaha, Yàlla ci boppam, yasjudu lahu, dana sujootal ko moom Yàlla, man fi samawaati, malaaka yëpp ñi ci asamaan ñëpp. Bu ne man fi samawaati nag biddiw ya ak jant ya ak weer ya duggoon nañ, waaye dana leen génnewaat. Man fi samawaati wala ñu bañ leen, maanaam man gi mën na leen istigraq ñoom ñëpp ñu dugg, donte man lil anq lañ koy jëfandikoo, mais mën naa istigraq dugalaale ñu amul xel. Ñi nekk ci asamaan yi di malaaka yi dañuy sujootal Yàlla, ñoom moom lañuy sujootal Yàlla leer na. Wa man fil ardi, ak ñi ci suuf ñëpp, nit ñi jël leen sujootal Yàlla, jinne yi dañuy sujootal Yàlla, mala yi dañuy sujootal Yàlla, garab yi dañuy sujootal Yàlla, montagne yi dañuy sujootal Yàlla. Wa man fil ardi dugaloon na ñëpp, waaye dana génnewaat. Man fi samaawaati wa man fi ardi wa shamsu, jant bi day sujootal Yàlla. Loolu moom root na ci xadis boo xam ne bu wér péng la, xadisu Abu Darrin, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko atadri ayna tadhabu hadhihi shams, jant bii nga xam ne bu ñun ñëpp xam nañ ne bu génnee fii lay génnee, mais day dox di dem. Sallallahu alayhi wasallam toog ba yàgg mu laaj Abu Darrin ne ko xam nga jant bii fu jëm? Qultu allah wa rasuluhu a'lam. Mu ne fa innaha tasjudu taxta al arsh, jant bii day dem di sujootal Yàlla ca ron arsh, bu ko sujootalee ba àggal suñu boroom ne ko delluwaatal, moom ci la dëkk. Su génnee fii daal bu doxee ba ca ron arsh bu sujootal fa Yàlla ba noppi nag taxaw di xaar ndigal, sama borom door ko wax dëppal, mu dëpp. Yow mu lay may leer sujooto, yow mu lay may leer sujooto. Borom bi penc sama borom subhanahu wa taala yow ma yud'awna ila sujudi, lu ko jiitu yow ma yuxrajuna la yow ma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'un xaashi'atan absaaruhum tarhaquhum zilla. Lu tax wa qad kaanu yud'awna ila sujudi wa hum zalimun. Dara ci sukk ci seen yaram yi ñu leen di woo ci sujud lan moo tax fële bu Yàlla sujoot loolu ñoom duñ mën a sujoot. Kon jant bi day dem baroon aras mu sujootal fa borom bi, kon loolu leer na. Wa shams wal qamaru, niki noonu weer wi day sujootal Yàlla. Wa shams wal qamaru wan nujumu, biddiw yi dañuy sujootal borom bi subhanahu, ni ko Abul Aaliya waxe, nee na maa fi samaai najmun wala shamsun wala qamarun illa taqa'u lillahi sajida. Asamaan biddiw nekk fi wala jant mbaa weer lu dul ne day rot di sujootal borom bi subhanahu wa taala. Wa shamsu wal qamaru wan nujum, parce que yooyu dafa am ay nit yu leen di jaamu, loolu moo tax ñu génne leen. Xam ne saajida luy sujoot di topp ndigal kenn waru ko sujootal waji loo xam ne moom ci boppam day sujootal Yàlla di ko jaamu di ragal ko, Bul ko sujootal, sujootalal Yàlla. Laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kon wa shamsi wal qamar wan nujum, borom bi tekki wal jibaal, doji montagne yi ci suuf si dañuy sujootal borom bi subhanahu wa taala, wal jibaal wa shajaru ak garab yi. Yooyu nag ni ñuy sujootal Yàlla, Yàlla leeral na ko suratu Nahl, mooy seen keppaar yi. Bu waxtu ngoon jotee ba keppaar yi di tourné, keppaar yooyu tourné de sujjada lillahi wa hum daaxirun. Awalam yaraw ila ma xalaqa allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu an il yamin shamaili sujjada lillahi wa hum daaxirun. Moo mag nguur, moo mag nguur, lépp a ko sujootal, nu rek a lànk. Moo tax bu ñëwee ci noonu dana wax suñu bopp ñàkk jom rek la ñu def nag, moo tax sujootul lu borom bi subhanahu, ndax nekk ci ron montagne. Wa min al jibaali nu ko waxee, nga xam ne wala ja'ala lakum mimma xalaqa zilaala, nga xam ne yii nit tam man laa may ker, nga xam ne keram boobu topp noonu nga jël sa bank di ko toppale, wat sa bank boobu noonu, yow ci sujjóot, yow ngay wat sa bank ci sujjóotu. Yéen a waroon ngeen di def dara moo tax ngaa xamut réer lépp moo nit ak li lépp li fi xew ci ay bakkaar, li fi xew ci ay musiba lépp, ñaar yi ko képp ku jur. Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zulmu wal jahlu moo jur lépp. Ak zulmu tooñ sa bopp mbaa tooñ sa borom mbaa tooñ sa morom mbaa jëhlu képp, loolu rek a fi nekk. Kon wal jibaalu wa dawaabu ak jur gi, wa shajar garab yi. Kon garab yi ak montagne yi wax naa la ñoom seen sujjóot a ngi noonu, waxoon naa la ñoom ne suba ngoon lañ koy def, bil ghuduwwi wal asal, maanaam suba ak ngoon ak takkusaan suuf lépp dañ koy def. Ko xam Yàlla wallahi doo ko maanaam da nga ko ragal lool ba àgg ca dayo ba. Du buur caaxaan, sori na ko. Xaasha lillahi an yakuna, dégg nga, malikan aaliya, buur bu simple doonu ko. Shajaru wa dawaabu ak dawaab yi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, xadis bii may waaja wax xadis bu wér la, rawahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Hibbaan fi saxiixihi. Daa am jenn jëmm ju gént, daa gént fekk mi ngi nelaw, ñoo di ko nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko damaa gént bi di nelaw, mel ne damay julli ci ginnaaw ak garab, ma sujoot, garab ga sujoot, ma dégg garab gay wax naan allahuma aktub li biha indaka ajra wa da anni biha wizra waj'alha li indaka zuxra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Daawud. Yàlla sujoot bii ma def bindal ma ko fi yow mu di yool, te nga sippil ma ci bakkaar nu garab di amee bakkaar moo xam. Yonte bee wax defal ma lii ma sujootal la muy lu ma denc fa yow, te nga nangul ma sujoot bi ni ko nangule woon sa jaam ba Daawuda. Ibnu Abbas nee na yonente bi alayhi salatu salaam mas naa ko gis mu sujoot ab sujoot, ma dégg ko muy jàng ña yi nga xam ne moom la garab ga doon wax. Kon garab yi dañuy sujootal borom bi subhanahu wa taala. Ñu ñëw ci daaba yi nga xam ne dañ leen di dóor juróom-juróom yi ak fukk fukk yi, dóor rek dóor rek dóor rek, lu mat 300 xale yoo xam ne si baa néew seen bopp ñoo ci nekk. Ma xamaa ne ñeen xamaale ko xaw ko leen mën a xet ngir ñu jàng. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na fa rubba markubatin xayran wa akthara zikran min rakibiha. La ilaha illa, bari na lu mu war loo xam ne moo gën a bari lu ñu tudd Yàlla ci ko war. Kooku sax léeg-léeg mu saaga, ndax bu ko dàqee dawut day saaga, muy tudd Yàlla moom. Fa rubba markubatin akthara wala xayran wa akthara zikran min rakibiha. Kon saaba yi dañuy tudd Yàlla, waaye dañuy sujjóotal borom bi subhanahu wa taala. Alam tara anna Allah suñuy nu rek fi des di yëpp a ngi sujjóot fii, yi lu lépp wax nañ leen. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l-ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawaabu wa kathiru min an-nas. Kathiru min an-nas ak itam ñu bari ci nit ñi, waaye du ñëpp di am ñu lank lank sujjóot. Wallahi moo rafet, wallahi sujjóot a rafet, moo jekk sujjóot, moo jekk defal ko Yàlla, moo jekk. Wasjud waqtarib. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu wax Fan la jaam bi di ko jegee boromam? Aqrabu ma yakunu al Abdu min rabbihi huwa sajid. Mooy sa sujjóot. Loolu yi nga def lu jekk-jekk la te rafet. Su ko defee nag loolu yi nga def ku la gis dana ah waaye suufee la de, nga naan ne subhaana rabbiyal a'la. Gis nga lañ la fa wax loo, bu ko defee doo yëgati li nga def, ndax sa borom rek moo kawe, yow yaa ngi suuf. Su jëmm ji nga damm ko ci digg bi, nga waaw man xanaa màgg moom defatuma ko, subhaana rabbiyal azim. Azim moo la def loolu moo tax nga dem ci digg bi. Subhaana rabbiyal azim dee ko teewlu nag loolu ngay wax, subhaana rabbiyal azim ak subhaana rabbiyal ala. Kon wa kathiirun min annaas, ak ñu bëri ci nit ñi, ñu bëri moom duñ sujjóot, te ku sujjóotul doo julli, ndax julli sujjóot ci biir julli la nekk. Ah, ku sujjóotul doo julli. Xet li leen jaam Yàlla yi ñuy jullit Yàlla. Julli fu mu jógee ca Isra wal Mi'raj, 50 julli la woon ñu jox Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu romb Isa mu ne ko li ma tajriba ci banu Israila xam naa ne nit ñi Musa xam naa ne at nañ ko, mu di ko wàññile di ko wàññile di ko wàññile ba mu des juróom. Ñu indi ko fii ci kaw suuf muy sëriñ boobu Yàlla, sëriñ boo xam ne Sayyidina Muhammad moo na ko indil, mu jógee fan, mu jógee ca Yàlla bàyyi ko asamaan. Sëñ bi nga xam ne Espagne lay dem masalan, lii mu yor di ma ko mu jógee Espagne daal di gisee yow na lii de moom sëriñ la, jox la lii nii. Am ko ko joxe bu laal sama yëfi ki nga xam diw mu jóge Espagne moo ma ko fi indi. Waaw, julli gi jógee ci Sayyidina Muhammad bàyyi ko ca Yàlla nga bàyyi ko fii. Yaakaar naa ko contradiction bu métti gi nga nekk. Yow sëriñ bu la nit indil moo la gënal sëriñ bu la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam indil. Jullil xam nga am tamuta jullil. Gis nga xeet wi, inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalan min maada min athari alwudu faman istataa minkum an yutila ghurratahu wa ta'jilahu falyaf'al. Xeet Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lu leen di xam ne ëllëg mooy bu ñuy ñëw seen fii day weex tàll, day mel ne pel la, fasu pel ñun ñëpp xam nañ ko, waaye seen tànk yi day jibb. Lu tax? Ndax njàpp ma lu ko waral dañ leen julli. Kon wa kathir bi naas, waaye wa kathir ba tey ñu bëree bëree bëri ba tey ci nit ñi xaqa alayhi al adab, maanaam yella na alayhi ci moom al adab mbugal, ndax jaamuwuñ Yàlla. Waaye nag boo jaamuwul Yàlla itam da nga jaamu leneen, soo ko lool. Waaw, waaye ñàkk a jaamu moom mën nga am. Yàlla moo bind nit muridun mutaharrik, dafay namm te day yëngut, te ak nammeelam fu mu jëm rek ay yëngatoom fa lay ëppee. Wa kathirun xaqa alayhi al-adab. Yàlla sama borom tekki ne wa man yuhinillahu, ku Yàlla doy nag fa maa lahu min mukrimin, amul kenn ko ko mën a teral. Ku Yàlla doyee de kenn mënu koo teral. Wa man yuhinillahu fa maa lahu min mukrimin inna Allaha yafalu ma yasha. Yàlla lu ko soob lay def, laa yusalu amma yafal wa hum yusalun. Kon inna Allaha subhanahu wa taala yafalu ma yasha. Loolu moo tax Sayyiduna Ali benn bis mu ñëw ci benn waaye buñ ne ko day wet dogalu Yàlla di wax ci mbirum machia, mu ñëw ne ko yaa Abdallahi xalaqaka Allahu kama tasha am kama yasha am kama shita. Yàlla dalaa bind ni mu ko bëggee am dalaa bind ni mu ko bëggee. Mu ne ko ah, Yàlla kay ni mu ko bëggee la ma bind. Wa yumriduka ida sha aw ida shita. Su lay wéradil di la feebaral, ndax da koy teg ci coobare moom wala da koy teg ci sa coobare? Dama bëgg siburu, mas ngeen dégg koy wax tey jii daal dama bëgg siburu, wala tey jii daal dama bëgg choléra, wala tey jii daal dama bëgg a teg sa nit feebarul boppam. Yaay feebar wala Yàlla lay feebaral? Mu ne ko ah, Yàlla kay may feebaral. Mu ne ko boo demee ba war a wér moo lay faj wala yaay faj? Mu ne ko boo dee moo lay dugal fu ko soob wala yaay dugg fu la soob? Mu ne ko moo lay dugal fu la soob. Mu ne ko kon am nga chance, li ma nit ñi waxoon ci yow wérul, moo boo waxoon leen lu bëgg tëg lii rek bala maa dem dagg sa baat bi. Inna Allaha yafalu ma yasha. Yàlla lu ko soob rek lay def. Bàyyi leen nit ki de ñu bëgg a jël coobare nit di ca aj dara. Maanaam coobare nit ci moom, nit am na coobare naam, mais day topp coobare Yàlla. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah Rabbul alamin. Man Yàlla namu rek loola mooy moom lay def. Inna Allaha yafalu ma yasha. Machia boobu nag dugg ci moom dara dina jëru di ci jéem a xóot mbaa di ci jéem a wax dara te xamoo ci dara. Wallahi boo toogee xalaat sa digg ak sa borom, xam nga ne machia bi Yàlla bi xamoo ci dara. Kon bàyyil machia bi Yàlla, loolu du wàññi ci yow dara, wàññiwul sa daraja dara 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 dara. Xoolal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, bañ ko laajee Dul Qarnayni, laaj ko asxaabul kahfi, laaj ko mbirum ruux, mu ne leen dem leen ba suba fàtte Allah.
Ñoom 15 fan wax yi ñëwut, ba wax yi ñëwaat da ko wax ne ko laa taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa insha Allah. Boo doxee tuuti Muusa Xudar bañ àndee, mu ne ko ah innaka lan tastatia ma'i sabra, lu mu ko wax sa tajiduni insha allahu sabira. Jëlal Ismaila ba ko baax ne dama lay rey, sa tajiduni insha allah min as-sabirin. Nga jël waa ju baax joojee nga xam ne moo nekkoon Madiana te du ma dogu ci ne Shuaybu la, sa tajiduni insha allahu min as-salihin. Kon mbir yi dañ koy acc coobareel borom bi subhanahu wa ta'ala, bu ko soobee rek mu def, waaye bu ko soobee dara doon, waaw bu ko soobee dara doon. Kon inna allaha ma yasha. Borom bi tekki ne haadaani, jàppal ñaare ngi ni ñoo xam ne xas ne ay adversaire lañ, jubawuñ, kenn ku nekk day contre la fa sa morom. Ixtasamu xuloo nañ fi rabbihim ci seen jëmmi borom yi, ndax bi mu ne xasmaani daa doonul kenn, du ñaari nit, mbooloo mu beddee ko fële ak meneen mbooloo mu beddee ko fële, moo tax mu ngi ne damirul jam'i, lu mel ne wa in taifataani min al muminina iqtatala iqtatalu. Kon haadaani xasmaani, ñeneen ñi nga xam dañoo soxla nag naa aqalul jam'i isnayni, ñoom loolu dañ leen arrange. Almuhim haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim, borom xam yi waroo nañ lu ci yàlla jub. Am na ñu ne jullit ñi ci boppam ak ñi nga xam ne ay ahlu kitaab lañ la yàlla wax, ñii dañoo wax ne ñun day ñoo leen gën a yàlla fa yàlla, ndax sunu téere njëkk seenu téere, waaye sunu yonente itam moo mujj seenu yonent, moo jiitu seenu yonent. Ñeene déedéet, ñun ñoo leen gën a yàlla fa yàlla, ndax sunu téere daa folli téere yëpp, wa muhayminan alayhi, waaye sunu yonente itam moo tëj yonente yëpp. Kon dëppoowuñ. Abu Dharr daana giñ ci yàlla ne aaya bi mi ngi wàcc ci Hamza ak Abu Ubayda ibnu Xaaris ak kan ko ñetteel Ali ibn Abi Talib, bañ jàkkaarloog Shaybatu ibn Rabia. Ñu ngi jàng siira, ñu ngi jàng siira wax dëgg Badr ñoo ñëw fa ñu ko combat ñu mu doon wa Walid ibn Utba ak Utba ibn Rabia ak Shaybatu ibn Rabia. Ali doon na giñ naa ci yàlla, man la yàlla yi ñëpp lijjanti maag sama adversaire boobu ëllëg yawmal xiyaam. Almuhim mooy ñooñu ixtasama fi rabbi, parce que dañuy ab kuréel lañ boo xam ne ñoo weddi l'islam bu ko koy, ñi nekk kuréel boo xam ne ñoo bëgg a yëkkati l'islam. Haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim. Moo tax borom téere ba nee na fa qaama lil walidi najli Utba xaydaratun wa xamzatun li shay rabiata wa utbatun axu, dégg nga, qaama ubaydatun lahu idrashau. Mooy boo demee ci xasawaat dana la wax kenn ku ci nekk kam jàkkaar loon doon combat ak ñoom. Kon ñooñu ixtasamu fi rabbihim. Mujahid nee na jëpp aji weddi yàlla ak jëpp aji gëm yàlla rek ay xasmaani lañ. Te wax jooju Ibnu Jarir at-Tabari moom la tànn, ndax nee na da ciy duggaale ñee ñu doon wax muy kitaab yeeg jullit ñi, waaye da ci duggaale itam Sayyidina Ali kee mu jàkkaar looloon ak Hamza kale mu jàkkaar looloon ak Xaaris kale mu jàkkaar looloon. Haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim. Su ko defee borom bi subhanahu wa taala teg ci ne falladina kafaru, ña nga xam ne ñoom dañoo weddi, qutti'at lahum, dogaleef na leen dog, mooy ñawaleef na leen siyaabun ay yére yoo xam ne min naarin dañ ko ñëwee baagal ba teg sawar nag ni ko yàlla ñëwee yére loola moom moo ko xam moom. Ku ci am mbubb moom sawara am ci tubéy, wax dëgg yàlla war nga jàmm waaw ñaw mooy saraabiilu min qatiraan. Qutti'at lahum, dañ leen a dogal dog min naari ci sawara, ni ko Saïd ibn Jubayr nee na mooy min nuxaas, përëm bu tàng ci la yàlla defar seen mbubb. Qutti'at lahum siyaab min naar. Su ko defee yàlla du yem ak ñoom foofu. Yu sopp dañuy sotti alxamiimu ndox mu tàng min fawqi ruusihim, mu bàyyi ko fii ci seen kaw bopp yi wàcc. Bu ko defee yusharu def na seeyal, def na ruyal bii ca ndox mu tàng ma, maa fi butuunihim, la ca seen biir yi muy garees gaag butit ya yépp a génn. Fa lay jeexee déedéet wala moom ñeel leen ba tey maqaam ay bolde min xadiidin yooyu wey. Bolde yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na asaqalay ne muy nit ak jinne mënuñu koo puus mu yëngu, moom lañ leen di dóor. Wala maqaam min xadiid. Su ko defee kullama wal juluud fu ñu ko ataf, nee ñu ngi ko ataf ci maa boobu nga xam naa ay boobu faa'il la. Soo neexee nga naay faa'il mu yusharu bihi maa fi yusharu bihi ci ndox boobu maa fi bu ko nii wal juluud. Am na ne déedéet, ndaxte ruyal bi su ko def ay yaram, waaye dañ fi tax dañ fi nattale ak fi'al. Mooy lan wa tuxraqul julud, dañuy lakk yaram ya wal julud walahum maqaami min hadid. Kullama araadu, bu sa war a tàngee, kullama araadu, saa bu ñu namee ay yaxruju ci bëgg a génn min xam ngir ñàkkare tax ñu bëgg a génn, uidu fiha, ñu def leen. Wax nag wax ju rëy Benn boroom xam-xam wax na ko fi, muy Fudayl ibn Iyaad, ne wallahi ma tami'u fi lxuruj, wallahi xemme mu ñoo génn, ndax seen tànk yi dañ koo jéng, seen loxo yi dañ koo yeew, waaye tàkk-tàkk li moo leen di yëkkati ñuy dem ba bëgg a ba ñu génn, ñu dóoraat leen ay ba ñu duggaat ci seen biir. Yàlla Yàlla musal ci sawara. Walladina yaquluna rabbana asrif anna adaba jahannam inna adabaha kana garama. Sayyidina sallallahu alayhi wasallam daan digal sahaaba yi julli gu nekk ñuy muslu Yàlla mu musal leen ci sawara. Wa lahum maqaami'u min hadid kullama aradu an yaxruju min ghammin u'idu fiha. Su ko defee wa qiila duuqu wala lahum wa qiila lahum neef leen duuqu adab alxariq, mos leen mbugal mu tàng moom yi, duuqu adab alxariq. Bu nag doon nga tiit ba sa yaram yi koto mu taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum, da nga bokk nga ci ñooñu, waaye nag fi mu ne war naa nooyaa. Summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah inna Allaha yudxilu alladina amanu wa amilu salihat. Duggaat na feneen nga xam ne bu du waxee waa mbugal day ñëw ci waa xéewal. Yàlla Yàlla boole ci waa xéewal. Inna Allaha yudxilu alladina amanu wa amilu salihat jannatin tajri, diñ ci jaaraat, min taxtiha al anhaar yuxallawna, def na takkaayal leen. Gis nga ñoom duñ sonn, yuxallawna wa xullu, da ngay def nii ñu takkal la ko, ndax boo koy takk day coono wi laa yamassuhum fiha nasab. Yuxallawna, dañ leen di takkaayal fiha ci biir àjjana min asaawira ay lam. Ku takk lam fii mu toll nii dindil, tey góor dindil, fii kenn du fi takk lam, l'islam da koy aaye. Fee lañ koy takk. Yuxallawna fiha min asaawira lami lan min zahab, lami or, lami or. Waaye wa lu'lu an ak lu'lu, tur woowu rek xam naa daal di gis na moom lu'lu. Waaw, lu rafet la, xam naa ne itam def na leen ko takkal. Su ko defee wali maasuhum seenu col fiha biir àjjana xariir lay doon, yére sooy. Waaw, bu ko defee ñu nekk ci seen muttakiina fiha ala al araik, laa yarawna muttakiina fiha ala, laa yarawna fiha shamsan wala zamhariran wa daaniyatan alayhim zilaluha, keri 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 garab yi jege leen lool. Wa dhullilat qutufuha tadlila, dégg nga, wa yutaafu wala wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladun wa yutaafu alayhim bi aaniya min fidda wa akwaabin kaanat qawaarira min fiddatin qaddaruha taqdiran wa yusqawna fiha ka'san kaana mizaajuha zanjabilan aynan fiha tusamma salsabilan wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladun. Ay ida ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura wa ida ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira alayhim thiyaabu sundusin xudrun wa istabraq wa xullu asaawira min fidda. La ca gën a neex nag mooy wasaqaahum rabbuhum sharaban tahura. Yàlla ñu Yàlla màndal. Wasaqaahum rabbuhum sharaban tahura, ne leen inna hada kaana, inna hada kaana lakum jazaa wa kaana sa'yukum, ku Yàlla naan sa jëf ji baax na, sa jëf ji sant nañ ko, wa kaana sa'yukum mashkura. Yàlla ñu Yàlla wax loolu yi suñu bëree ay yëf, Yàlla ñu Yàlla baal rek. Wudu boo defee gindeef leen, wa urshidu ila tayyibi min al qawl, nga xam ne lu neex rek la ñuy wax, laa yasmauna fiha laghwan wala ta'siman illa qiilan salaaman. Malaaka yi malaayikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun salaamun alaykum bima sabartum wa yulaqawna fiha taxiyatan wa salaaman wa hudu ila tayyib min al qawl. Am na ñu wax ne hudu ila tayyib min al qawl mooy li leen Yàlla gindi ñu koy wax mooy alhamdulillahi alladi adhaba anna alxazan inna rabbana la gafuru shakur. Loolu mooy hudu ila tayyib min al qawl. Am na hudu ila tayyib min al qawl it delluwut foofu, mais fii ci àddina la, mooy Yàlla da leen a gindi ñuy jaamoo Yàlla ba la ilaha illa allah, ñu ne Yàlla da leen a gindee ñuy jaamoo Yàlla alquran, waaye ba léegi loolu xañ na ci. Wa hudu ila tayyib min al qawl wa hudu ila sirat al hamidi, waaye ñu gindi leen ci yoon woo xam ne yoon wu ñu sant la, te mooy l'islam ji nga ne bu ci jaaree dem àjjana, wala ñu gindi leen ci yoon woo xam ne maanaam hamid la, muy mahmud, te mooy aljana. Kon loolu moo jot a jàpp ni, te nag du dara di waxe sama borom ja, xanaa lenn rek la ca. Ñu jéem koo xame noonu te jéem koo jàppe noonu, ñaan Yàlla mu boole ñu dajale àjjana ni ñu bokk dajale ci ñun ci néegam bi ci coobareem. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.